Kooku ngeen di gis moo di Serigne Fallou mu Serigne Modou Faty Khary, moom moo nekk noonu di ñëw pour jiite ñu tisbaar. Mu mel ni que tey bés bi fépp loo xamante ni diwaan la, foofu lañ ko woote. Mu ngi noonu di dugg ànd ak taalibe yi, kilifa gi ñu ngi leen siyaar ndeysaan. Cheikhul Khadim. Mbokk yi, ñu ngi fi, ñu ngi ak Serigne Fallou mu Serigne Modou Faty Khary, waaye ñu ngi ak Serigne Saliou moom mi nga xamante ni moom moo jiite wàllu njàng jàng yi ak jàng alxuraan yi ci fi nga xamante ni moom lañ nekk. Kilifa gi ñu ngi lay siyaar.
Su borom na nga siyaar baax a baax.
Tey ñu gis ni Serigne Mountakha Mbacké dafa woote journée xasaayid fépp ci réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi ko fay màggal. Tey ban yëg-yëg nga ci am?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk mi ñu ngi lay nuyu bu baax. Yëg-yëg biñ ci am ne mooy yëg-yëgu sant yàlla rek, sant yàlla goo xam ne mi ngi jaar ci Sëñ Muntaxa Mbàkke. Sëñ Muntaxa nag daa nekk koo xam ne lii mu santaane lu am solo la, loo xam ne jamono laaj na ko, diine ji laaj na ko, yoon wi laaj na ko. Mu nekk loo xam ne nag lu am solo, loo xam ne fii jamono toll ci fitna ak fii jamono toll ci jàngoro ji xew ak fii jamono toll ci nawet bi, yooyu yëpp war naa tax sëriñ bi santaane bisub ñaan boo xam ne dañ koy jagleel suñu borom tabaaraka wa taala. Mu nekk lu am solo loo xam ne nag fii ca Daaru Karim di pencum sëriñ Masamba tàmbali nañ ko fii ci suba ak léegi. Suba ak léegi ñu ngi jàng alxuraan, di jàng xasiida, ànd koog sëriñ Fàllu Mbàkke suñu xalifa bi ak jëwrinam sëriñ Basiiru Mbàkke mi ak sëriñ Moustapha Mbàkke ak seen rakk, ñoom ñëpp ñu ngi fi, ñu ànd ko di ko dundal fii ci Daaru Karim, pencum Daaru Karim. Suba ak léegi dañ fi jàng ci kaamil bare na torop, dañ fi jàng ci xasiida ci façon ci xeetu wu ne bare na lool. Ba ñi ngi bëgg a àggal nii fas yéene jàng xatma ba ñaan suñu boroom lépp loo xam ne sëriñ bi jublu woon na ko ci bisub ñaan bi, suñu boroom defal ñu ko, te mooy jële fi jàngoro ji, mbas mi, ak indi nawet boo xam ne day tooy, ndox mi bari, mande xéewal ak jàmm, ñëpp am wér, ñëpp am jàmm. Loolu moo de yéene sëriñ Muntaxa. Sëriñ Muntaxa nag ñu ngi ñaanal suñu boroom yàggal ko lool te wéral ko. Kilifa gu mat kilifa la, kilifa gu mat a ñaanal la nag, mu yàgg fa te wér, ndax lii lu am solo loo xam ne jamono da koo manqué lool. Waaw, kon loolu rek moo doon kàddu yi. Ñu sant sëriñ bi bu baax a baax ci teewaay bi, di gërëm mbokk yëpp. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Serigne Saliou. Ñu ngi nii ak sëñ Bassirou Mbacké. Tey ñu gis ni Serigne Mountakha dafa woote journée xasaayid, mais mu doon journée boo xamante ni jullit yëpp a wuy si. Tey lan mooy firndeel woote bi nga xamante ni Serigne Mountakha woote na ko?
Ah, xam nga sëñ Mountakha day xalifa général de Mouride, toogal fi sëñ Touba. Moo tax bu wootee ñëpp nay wuy si, ndax jullit yi innamal mu'minuuna ixwatun faslihu bayna axawaykum. Comme jullit yi ñun ñëpp benn lañ, bu wootee dana gis jullit yëpp. Kuy mënta ñëwee da nga yéene. Moo tax bi mu waxee ne na ko ku nekk defee fa nga dëkk, nun nag fii ci Daaru Karim mooy fii lan dëkk. Nu ànd ak suñ kilifa gi nga xam ne mooy xalifa sëñ Modou Faty Khary di sëriñ Fallou Mbacké ak rakkam yëpp ak taalibeem yëpp ak xaritam yëpp, nu di ko def fii. Loolu di dundal ndigal li fii, ndax loolu sëñ bi joxe ndigal ne ku ne na nga ko defee fa nga dëkk.
Tey mbooloo bi daal di ñëw daal di wuy si ak fi nga xamante ni fi la dëkk bi toll ci feebar bi nga xamante ni moo lëmbee àdduna.
Loolu gëm nañ feebar bi, waaye sëñ Touba maanaam bu ñu doon dee dana ñëw, ndax nun sëñ bi leen gëm. Biñ gëmee yàlla ak yonent bi, sëñ Touba mooy suñ lépp. Buñ sëñ bi woo itam buñ doon dee ba jee ci wet wi daañu ñëw, ndax sëñ bi moom lu mu digal rek suñ lor du ca nekk. Loolu moo tax ñëpp ñëw wuy si ko, te ragal naa sax bu sëñ bi noppee ba ñaan ba noppi, mbas mi bu jeexulee day wàññi ko lool.
Kon foofu la ñuy tëjee carte gi, ñu daal di dem julli ci tisbaar ci kàttanu yàlla. Lépp loo xamante ni information la leen ko taataanal ci kàttanu yàlla ak mbaaxam. Jërëjëfe Cheikhul Khadim, jërëjëfe Cheikhul Khadim, jërëjëfe Cheikhul Khadim.
Jullit yi, mbokk yi, taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, xam ngeen ne bés bu mag bi nga xam ne ni Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général des mourides, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, Daf ko woote woon ngir lan? Ñu daje jàng alxuraanul karim, jàng xasida, muy digal loo xam ne nag mbooleem yoon wi jëfe nañu ko. Bu ñu tuddee xasida yi nag, xel yi dañuy dem ci Sëriñ Massamba Mbacké, Sëriñ Moustapha Mbacké, yal na Yàlla dolli ay leeram te taas ñu ci barkeem. Waaye Sëriñ Mamor Mbacké moom Sëriñ Massamba Mbacké, Sëriñ Mamor Mbacké, xalifa Sëriñ Massamba Mbacké, jàmbaarul islaam jooju nga xam ne naka jekk ci liggéeyal lislaam rek lañ ko mës a xamee, di noppi ak di jëf. Noone la jëfee ndigal li nga xam ne xalif général des mourides joxe na ko, woote fële ca Daaru Karim. Bokki taalibe yi ñoom ñëpp ñu daje yendoo jàng alxuraanul karim, yendoo jàng xasida ni ko sëriñ bi diglee, yarndoo bernde. Di jataay bu am solo am ci barab bu am maana ci njiital Sëriñ Mamor, xalifa Sëriñ Massamba Mbacké. Bi ñu yendoo jàng ba ngoon nag, sëriñ bi yëkkati na ay kàddu jëme ko ci bokki taalibe yi ak jëwriñ ji di Sëriñ Mamor Kebe. Ñu teewlu ànd ak yéen ci jataay bu am solo boobu nga xam ne ca Daaru Karim la woon ci bisu xasida yi.
Yonent bi daf ni ñaan mooy nganaayu jullit. Ci ñaan jullit bu ne da ko war di def ci boromam, di tuubal Yàlla, di ñaan Yàlla, di yaakaar Yàlla. Moo tax sëriñ bi santaane xasaayid yi nga xam ni lépp ñaan la ak sàbbal Yàlla ak julli ci yonent bi, ñu teewlu ko, jàng ko njàngin wu sell, toroxlu ci sunu borom, ñaan ci Yàlla mu def jàmm ci réew mi, def ko ci àddina sépp, waxuma la taalibe yëpp. Jërëjëf.